Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Delsi nañ ci seen jotaay bi nga xam ne mooy moom la ñuy amee ci maqamatul xariir yi, ñu ñëw ci dars fukkeel bi ak juróom-ñett. Su ko defee, Xaaris Ibnu Hammaam fa mu toogoon te amoon waaja doon fa ñëw, ba amoon waaju fa ñëwoon doon jàmbat jàmbat yu metti ya, ba mu yërëm ko, tàllal ab dinaar ne ko boo ko wayee day dinaa la jox dinaar bi. Wala ji daal di tàmbali way ca saasa, way lu mat 10 bayit yoo xam ne daf ko way dinaar, di ci wane baax goo xamante ni dinaar baax na ko, di ko ci tagg. Waaj dafa ne: akrim bihi asfara raqat sufratuhu jawaaba afaqin taramat safratuhu. Akrim, kaawteefu tedd nga, bihi ci moom, asfara ci aji gel, raaqat ko yéemuloo na, sufratuhu puuram ga, jawaaba afaqin tey dogaa konub ay gox, taraamat sànnante na, safratuhu tukkeem ba. Yéem naa dinaar mi nga xamante ni boo ko xoolee day rafet lool, yéeme lool, waaye yor couleur boo xam ne dafa puur, nekk itam loo xam ne fu mu toll rek du toog benn béréb, waaye day dox, day dox, day tukki. Lim tuddee tukki bi mooy lan? Xam nga ne dinaar moo xaalis bi, sunu xaalis bi moo yem rek, mooy bu nekkee ci Masamba ëllëg mu dem ci Mademba, léeg-léeg mu nekk béréb sàngam, bu subaa mu tukki dem béréb sàngam, parce que dañ koy jaayante ak a jëndante ci réew yi. Loolu la tuddee tukki bi. Nga xam ne nag dinaar buñ ko waxee ca foofu nga xamante ni fa la doon waye way yi, dinaar dafa doonoon loo xamante ni ci lañ daan jaaye ak a jëndante, waaye mënees nga koo natt rek ci xaalis wala nga ne CFA. Kon daal xaalis daal moom lay way, xaalis la moom lay way. Mu ne daal dinaar daal lu yéeme la, tey tamit couleur bu rafet la yore, nekk li itam loo xamante ni fu mu toll rek nit ñi dañ koy jokkalante, muy dem ay béréb yu sore sori ak gox yoo xamante ni gox yu fasante koo la. Mu ne sumaatuhu ak ndéggtalam, muy turam wu rafet, masuratun lu ñu nettali la, wa suhratuhu ak ciiwteem. Mu ne dinaar day lu siiw la, lu ñuy nettali fu ne la, loo xamante ne daal ku ne xam na dinaar ak njariñam. Xad uudi at dénkeef na asirratuhu ras-rasam ya sirral xinaa mbootum koom. Maanaam dinaar daal fu mu génn rek ñu xam ne koom mu rëy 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 mi ngi noonu. Waqaara na te lënkaloo naag moom dinaar noj xal masaa yi pajug aajo ya, xatratuhu keleng-kelengam ga. Maanaam daal saa boo gisee aajo joo xamante ni teew na te mënta faju rek, dinaar moo fa nekkul. Waaye bu fa dinaar nekkee daal moom, maanaam fu mu yëngatoo rek aajo yi day daal di faju. Waqaara na te lënkaloo naag nuj xal masaa yi pajug aajo ya xatratuhu keleng-kelengam ga, saa bu dinaar yëngatoo rek aajo yi faju. Wa xobbi ba te soppaloof ilal anaam jëm ci mbindeef yi xurratuhu xar kanamam ba. Maanaam dinaar dafa mel ne daal Yàlla dafa def ñu bëgg ko. Da ngay gis sax maanaam bu fekkee ne yor nga xaalis, nga jekk-jekk génn ko fi béréb, ña nga xam ne ñoo ciy teg seen bët dañuy kontaan, donte sax xëy na jàpp nañ ne duñ jot ci xaalis bi, duñ leen ci jox, waaye jëmmi xaalis ci boppam moo bindoo noo xam ne fu ko nit gisee rek daal di kontaan, ndax dafa mel ni daal mbindeef yi Yàlla moo leen ko bëggloo. Wa xubbibat ilal anaami xurratuhu ka annama min al qulubi, daanaka dafa tukkee ca xol ya nuqratuhu sembam ma. Maanaam daal dinaar daal dafa mel ne dañ koo ruyale ci xoli nit ñi soo ko defar. Waaw, dafa mel wala bu dee xaalis nga dafa mel ne daal dañ koo defaree ci xoli nit ñi, dañ ko tëgg ci xoli nit ñi soo ko teg ci loxoy nit ñi, ba tax nit ñi daal dañ ko bëgg bëgg goo xamante ni fu ñu ko gisee rek daal di kontaan. Moo tax mu ne bihi ci moom dinaar yesoolu lay songe man ka nga xam ne xawat fu làq na ko surratuhu këmbukaayam nga. Maanaam daal képp koo xam ne am nga dinaar daal bul ragal dara, Waaye loo bëgg a song rek bay boo nga song ko te bul am looy ragal, ndax boo songee itam da ngay daan, loo song daan ko. Waaw, li mu bëgg a wax daal mooy bihi yasulu man xawatu suratuhu, ki nga xam ne dafa am dinaar daal lu mu bëgg a song bay boo mu song ko te xam ne lu mu song dana ko daan. Wa in tafaanat ak donte jeexoon na, wa in tafaanat ay wa in halakat, donte jeexoon na, aw tawaanat wala yeexamtalu yeexajum ay saratuhu hisratuhu, li nga xamante ni moom mooy giiram ga. Maanaam ki nga xam ne dafa yor dinaar te am lu mu bëgg a song na ko song, donte sax maanaam ay mbokkam dañoo deewoon ba jeex tàkk, wala boog ñi ngi fi waaye dañoo mel ni koo xaw a wan ginnaaw di yeexamtalu ñëw wallu si ko, bu songa itam dana daan. Maanaam daal dinaar boo amuti mbokk wala say mbokk newuñ fi wala say mbokk lànkal la itam, boo amee dinaar loo song baye boo nga ñeme ko tam boo ndax boo koy song rek dana daan, dana daan. Moo tax mu ne yaa xabasa, yaa xabasa yéem naa baaxu kii nudaaruhu wurusam wa wa nadratuhu ak nëtaxam nga. Maanaam daal yéem naa dinaar daal baax gi mu baax, boo ko gisee ni nga xamante ni noonu ni mu gànjaroo, waaye melokaan wi rafet wi nga xam ne am na ko muy nëtax gi mu nëtax. Wa xabasa yéem naa lii maxnaatuhu baax na lii, wala wa xabasa baax na lii maxnaatuhu koomam ma, wa nasratuhu wa nusratuhu ak ndimbalam la. Waaw, dinaar daal lu baax la, am koom mu rëy la, waaye tamit ndimbal la loo xam ne lu mën a dimbalee la. Ndax kat kam amirin, kam amirin bariwaana aji yilife joo xam ne istatabat temme na bihi ci moom dinaar imratuhu kilifteefam nga. Waaw, bari na koo xam ne dafa falu, lum joxoñ nu dagg, bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi, te dara waralu ko lu may dinaar rek, alal jam yore képp moo tax bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Waaw, kon daal bari na koo xamante ni ak kilifteefam nit ñi nangul nañ ko ko te dara waralu ko lu may alal, te dara waralu ko may dinaar. Ba léegi dinaar lay way. Mu ne wa mutrafin, wa mutrafin bari waa na aji xéew, ku ñu xéewal, maanaam daal koo xam ne daal am na jàmm am xéewal. Law laahu bu dul woon ak dinaar daamat kon sax xasratuhu rëccam nga wala pertangeem nga. Bariwaa na koo xam ne daal dafa am alal, am jàmm, amug wér, bu dul woon ak dinaar day ci dund gu naqari lay nekk. Wajay si hammin, wajay si hammin bariwaana xareb yitte, xasamatu dàq na ko wala not na ko, karratuhu akkam ko muy akkuk dinaar. Mu ne daal da ngay gis yitte joo xamante ni dafa rëy ba toll new ñay, moom mu koy misaale daal ab armée wala ab xare daal boo xamante ni daal yitte joo xam ne dafa toll ne xare, waaye day bu dinaar ñëwee rek dana ko dàq, bu koy àkk rek di ko dàq moom dinaar. Mu ne wa badri timmin bariwaana weer wu mat anzalat fa wàcc na ko badratuhu 10 junneem ña. Maanaam 10,000 dinaar, xam nga ca jamono jooju moom dafa mënoon lu bare bare bare. Moo tax waa ji joxe misaal daal di wax ne 10,000 dinaar day boo ko amee weer wu mat sëkk wu nekk ca kaw sax mën nga koo wàcce. Xam nga weer wu mat sëkk moom wàcc weer, wàcce weer moom donte matut sax moom jafe na, waaye dalaa bëgg a wan ne rek ne maanaam 10,000 dinaar moom boo ko amee loo bëgg daal mën nga ko am. Moo tax mu ne wa badri tamit bariwaana weer wu mat anzalatu wàcce na ko badratuhu 10 junneem ña muy 10,000 dinaar. Wa mustashiitin bariwaana aji tàkk mer tatalazza kook ma ngay tàkk jamratuhu xalu meram asarra yalu na najwaahu ndeyal dinaar falaana tanooy sirratuhu ñawkaam la. Bariwaana koo xamante ne ma nga mer bay tàkk, waaw, ma nga mer bay tàkk, mer lool tàng jër, waaye buñ ko déeyee rek jox ko dinaar da ngay gis mu daal di mer, ma daal di giif, mu daal di kontaan, mel ne daal du woon moom. Waaw. Wakam asirin bariwaana ku ñu jàpp aslamatu ko jébbale na ko usratuhu famem ba anqasaho xettali na ko moom dinaar xataa safat ba mu sell masarratuhu mbégteem la. Bariwaana ku ñu jàpp koo xam ne dañ ko jàpp mu nekk asir, ñi nga xamante ni ñooy ay bokkam seetaan ko, waaye su fekkee ne maanaam joxe nañ dinaar rek dañ koy daal di bàyyi mu nekk am liberté. Waaw, Moo tax mu ne dinaar daal dana fekk sax koo xamante ni prisonnier la, prisonnier de guerre wala mooy prisonnier lu mu mën di doon, ñu jàpp ko, waaye bu ñu joxee dinaar rek mu daal di ñu daal di koy bàyyi. Kon dafa mel ne rek dinaar moom moo ko xettali. Moo tax mu jeexale wax ji daal di wax ne wa xaqu mawlan, giñ naa ci ab buur, ab da atu bopp fent na ko fitratuhu bindam ba. Waaw, maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne daal moom moo fent dinaar ci nii mu mel. Law la tuqaa, ba dul woon ak ragal Yàlla, la qultu, kon ma ne jallat màgg na qudratuhu kàttanu dinaar. Waaw, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moom moo fent dinaar jox ko bindam bii mu mel, bu dul woon ak ragal Yàlla de kon ma ne ma far wax rek ne maanaam jallat qudratu, maanaam kàttanal dinaar daal lu màgg la. Xam nga Yàlla mooy ki nga xam ne moom moo màgg, moo am kàttan, waaye su dul woon ak ragal Yàlla de kon ma ne jallat qudratu moom dinaar, ndax dinaar moom li mën bari na lool. Kon 10 bayit yi la def ngir tagg li nga xamante ni moom moo di dinaar. Su ko defee kon lam ca teg ci dars bii di ñëw ci lañ koy indi. In uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.